Te loolu moom moo lay
Est-ce que nekkul li ngeen li wolof naan ku mën sa xuloo yeb la, da ngeen a gerew a gerew a gerew ba gerew ba léegi boo leen di gerewati du doon sax information ci nit ñi, ba nit ñi dañ koy jël à la légère, alors que naam lu fula lu am fula sax ngeen di xeex, mais le fait que ñu mën seen xuloo ak nguur gi dama dem ba nit ñi joxatul leen fula gi ci war.
Loolu si benn pàcc dama lay wax ne mën na ne, mais nag jàngat bi toujours ñun fi ñu koy defee rek mooy dañuy xool ñu ne bon, boo nekkee cim réew yéen tey nga jël ay liggéeykat yoo xam ne nii dafa am loo xam ne xaatim nañ ko nguur gi, ñoom waxatuñ ay jàmbat, jàmbat weesu nañ ko. Xam nga jàmbat mooy revendication, mais da nga jàmbat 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 ba nguur gi ne la kaay toog ñu waxtaan.
Accord.
Ngeen toog waxtaan, mu indi ay kàngamam, ñoom ñëpp ñu signé ne lii nag ñiy wax ni xel nangu na ko te ñun mën nañ ko def waat, parce que signature nguur waat la ne ñoom mën nañ nguur. Président de la République bi muy jël kii dañu fàtte ne dafa waat. Waat boobu da koy topp fépp te fu ñu signé moom responsabilité am lay engagé. Alors ministre bi ñëw toog ne syndicat yi ñëw leen, ñu jox ko ñoom ñu signé ne ay la yéwén li ngeen wax ni yépp xel nangu na ko, sunu borom xam-xam yi jàngat nañ ko ba jàpp nañ ne mën na ne te yéen wu yelloo ngeen ko. Ñoo ko signé, ñu xaatim ko. Ñun ñu jàpp yaakaar parce que dañ ne guerre mondiale sax si table lay jeexe. Lan lañ mën a def? Dañuy dem toog, ndax nag accord boo xësee xaatim faa nga may li ñuy wax nëgëndiku boo xam ne nit ki nga xam ne moom nga ko seqal dana la fay. Xam nga tey ku la yoreel bor sax bu la ne signé naa ne yoreel naa la nangam, di nga ko may ab diir mu fay la. Ñun si lañ defee 2018 ñu may nguur gi 2019, 2020, 2021, ba léegi 3 at yooyu jeex na takk takk takk. Ñoom ñu nekk si yeneen projet yu leen yitteel, mooy maanaam ay TER, mooy maanaam ay BRT, mooy ma yeneen yeneen, ak préparer seen ay campagne électorale, wër dëkk bi di gundaandaat, yor seen ay 4x4, yor ay mbir, créer ay institutions budgétivores yoo xam ne kenn soxlawu ko, di fa dugal seen clientèle politique bi, maanaam di leen yow ñoo bokkoon kii kaay, man maay mburu yaay soow, wala yaay soow maay mburu, pàccoo dëkk bi. Léegi nag loolu bu amee cim réew te ñu ne ñun l'école mooy cëslaay réew mi, ñi nga xam ne nii mooy jàngalekat yi nga xam ñooy pionnier ci xeex pour nation bi depuis ba indépendance yi amee ba tey, ñoom ñooy xaraat seen tànku tubéy dem delloo buum sa mboy mboy ga ngir nguur googu nga xam ne rëcc rëccam yi dafa tàmbalee bëri, ñu indilaat wen si nga xam ne mooy yoon.